Ami internetu Senaf Info, tey point d'interrogation ñëwaat nañ ci, mu nekk beneen numéro boo xam ne ñu ngi ànd ak un jeune très engagé. Ñëpp xam ko ci engagement am en politique, waaye ñëpp xam ko mu bokk ci ñi nga xam ne il en fait partie des lions du maire Maguette Sène. Mu nekk koo xamante ne nii nag, xam naa avant tout dañ koy bàyyi moom mu nuyoo ak askan bi, mais avant muy nuyoo ak askan bi, pour rappeler mu ngi tudd Abdou Aziz Faye, nekk président wu COJER Folox Wolof. Abdou Aziz, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, Souleymane Ndiaye, ñu ngi lay fay. Avant tout, da nga may permettre mu nuyu ki nga xam ni dafa sori si man très sincèrement, mu nekk ma mère adorée. Nekk koo xam ni j'estime très bien. Dama kaa bëgg de tout mon cœur. Mu nekk sama yaay, tudd Fatou Maysa Gueye. Maa ngi koy nuyu de passage. Moom mi nga xam ni lu ma am ak lu ma mën ak lépp, c'est grâce à elle. Kon maman, maa ngi lay nuyu carrément, di la jox gros bisou.
Macha Allah.
En même temps, maa ngi nuyu chers amis internautes yi nga xam ne ñooy suivre Senef.info. Ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. En fait, je m'appelle Abdou Aziz Faye, nekk président COJER Falox Wolof, dëkk Kër Mambay.
Waaw, Abdou Aziz Faye, en gros bëgg nañ gën a xam kan mooy Abdou Aziz Faye, parce que man lu ma ci wax rek, xam naa damay wax approximativement, mais mën nañ xam exactement kan mooy Abdou Aziz Faye.
Waaw, je pense que pour xam Abdou Aziz Faye, dafa nekk benn jeune boo xam ni mi ngi dëkkoon Mbour, quartier Oncat. Doon yàgg yëngu nag ci politique, parce que ànd na ak ay leaders yu bëri. Mais dama siy mën a citer benn leader bi nga xam ne moom laa mujjee engagé, moom laa mujjee àndal. Mu nekk ki nga xam ne moom la ñuy wax le président Cheikh Issa Sall. Moom it maa ngi koy nuyu de passage, nekk président du mouvement Am Dem. Ma nekkoon ci mouvement am au niveau de la jeunesse. Liggéey fa nag liggéey bu mucc ay ba léegi su ma leen gisee du ma sëgg. Yàlla dogal, Yàlla ak pexem, jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Ma toxu Kër Mambay.
Folox.
Jë Falox Wolof, jënd fa kër. Toxu fa man ak sama famille ak samay maman. Nekk fa nag di yëngatu nag ci politique nag jusqu'à nos jours. Depuis 2015, je pense que si laa toxu si fi nga xam ne moo nekk Kër Mambay. Ba may doog a ñëw nag, man ak gars yi amoon nañ tiraillement au début, parce que peut-être am na foo xam ne bokkuwuñ fa woon gis-gis, mais par la suite àdduna di dox di dox ba man ak ñoom ñu bokk gis-gis, ma ñëw fekk si leen.
Macha Allah.
Mu nekk si liggéey bi, nekk sur le terrain di liggéeyal derrière monsieur le maire Maguette Sène. Moom it maa ngi koy nuyu de passage, nekk sama leader, nekk sama idole, nekk l'homme des réalisations, nekk le choix de la jeunesse, mais surtout le choix de la population de Malicounda.
Macha
En grosso modo daal, mun na noo wax ni kooku moo nekk Abdou Aziz Faye. Sama profession nag, je pense que chauffeur la. En même temps maa ngi liggéeyee fi nga xam ne moo nekk COUD comme agent du COUD.
Macha Allah. Abdou Aziz, ñu gis ne folo, comme ni nga ko waxee, yaa ngi wax sa njëlbéen politique bi nga ñëwee toxu si foofu, yaag ñi nga nekkal bokk leen gis-gis, ngeen dem ba benn certain moment nga dem ba léegi nekk fa kilifa. Tey mokk nga ci kilifa yi ci jeunes yi. Nag nga def bu affaire boobu ñëw ba ñëpp mujj fédéré seen force autour de ta personne?
Waaw, xam nga lépp rek dama koy accentuer aussi li nga xam ne moo nekk engagement. Parce que je pense que ku xam Abdou Aziz Faye carrément, en grosso modo, di nga xam ne kii c'est un homme engagé. Man damaa nekk nit koo xam ne su ma xasee ba joxe rek, damay dem au fond, du ma joxe bopp rocc làmmiñ.
Macha Allah.
Mais bu ma ñëwee fi nga xam ne moo nekk Kër Mambay, dama faa fekk benn association boo xam ne moom la ñuy wax Bokk Xalaat. Jusqu'à présent si laa adhéré ba léegi maa ngi si. Ki nga xam ne moo nekk monsieur Papouy, moom d'ailleurs sax moom moo nekk le président d'information bi nga xam ne moo nekk COJER bi nga xam ni moom laa jiitu. C'est grâce à lui moo tax tey ma ànd ak monsieur le maire Maguette Sène, ndax moo ma yaatal lii bi, moo ma yaatalal lépp. Ba ma ñëwee tamit, ma ne damaa continuer di mener samay activités envers les jeunes, mais surtout envers les femmes et les vieux. Ba looloo waral tey xëy na cër bi nga xam ne moom ma si fekk, mu fekk ma si, parce que tey suñu demee tey ba COJER Falox Olof taxaw, mun naa wax ni c'est grâce à moi.
Macha
Parce que mun na noo wax ni COJER bu Falox tout court, benn COJER moo fa amoon, mu nekkoon COJER Falox séeréer. Ki nga xam ne moo nekk Mamadou Dione. Moom it ku tax jeunes yi ñeme. Ki tax waa.
Mooy adjoint wu kii bi.
Géej. Président COJER communal Géej Diouf. Mamadou Dione te mu dëkk Aynoumane. Foofu moom moo njëkk a nekk président COJER Falox tout court. Mun ma ñëw xeex daan ni pourquoi pas, comme c'est deux villages la. Ba administrativement ñun moom lan ko ne, parce que su fekkoon dañ ne Falox tout court, kon day nekk kon au commune Malicounda day nekk 21 villages. Mais comme c'est dañ ne Falox Olof, Falox séeréer, kon looloo tax mu waral 22 villages yi. Mu ni leen nag ñun dootuñu bootooti si ginnaaw kenn, ñun dañuy demal suñu bopp. Parce que coordination Falox Olof dafa am, coordination Falox séeréer. Kon pourquoi pas Ko COJER Falox Olof am COJER Falox Séeréer. Je pense que man maa porté woon combat boobu, man ak Pape yi ñoo porté woon combat boobu, ànd si sur le terrain ak ki nga xam ne moo nekk Marie Noël Diouf, moom nekk secrétaire bi nga xam ne moo nekk COJER Falox Wolof bi nga xam ne moom laa jiite. Ñun ñoo porté woon combat boobu noonu, dem ba si monsieur le maire, toog ak moom, wax ak moom. Premier jour bu muy joxe financement yi, defe naa jour boobu noonu wax naa ko fa. Gars yi bëggoon noo sul mën leen lii du fi amee, ñun dañuy demal suñu bopp, dañuy def lii, porté woon combat boobu.
Tey Tey l'avenir, tey am ngeen gain de cause.
Voilà, tey am nañ gain de cause. Xëy na loolu la ma Yàlla fayee ba jox ma li nga xam ne moo nekk président COJER, mais nekkul sama mën-mën, nekkul sama xam-xam tamit, nekkul sama leen. Xëy na peut-être population bi ñoo ma fal. Tamit suñ ma follee tamit damay nangu tamit ko après.
Macha Allah, mais gis naa ne gars yi jox nañ la bopp ba léegi ah.
Waaw, non, loolu moom du deñ, parce que ñun amuñu benn secret boo xam ne mooy loolu, parce que suñu leader kon nu mu koy defee, ñun moom lañ koy defee, parce que ku xam monsieur le maire Maguette Sène xam ne lekkul, naanul, tëddul, nelawul, à chaque fois mi ngi si jege si li nga xam ne moo nekk population bu Malicounda.
Macha Allah.
Bañ na ko amul samedi, amul dimanche. Kon ñun ñi nga xam ne ñun ñoo nekk si ginnaaw, nekk ay militant am, ñu ñuy tuddee ay leader. Kon ñun pourquoi pas ñun ñuy roy si moom?
Dëgg la.
Nee naa la sànq, moom moo nekk sama idole. Moom moo nu ko jàngal. Li tax nag ñun ñëpp gars yi jox nu bopp jusqu'à présent ba léegi yematuma si jeunes yi. Léegi damay dugg si paa yi, damay dugg si mag ñi. Parce que tamit am na leen loo xam ne nag suñu tëddee di nelaw mooy loolu, comme c'est monsieur le maire daf noo dikk añ, dig nu reer. Ah, ba pare diggaat nu beneen añ, diggaat nu reer. Kon suñu ko waxee dina ko gëm, ndax lépp lu mu nu mës a dig def nañu ko.
Dëgg la.
Donc loolu kese mooy secret bi, mais amul beneen.
Jërëjëf. Ma gis démb mu am benn démonstration de force bu ñu gis démb Malicounda Ngëriñ. Démonstration de force bi, li ci gën a marqué nit ñi muy tey délégation bi nga xamante ne nii yéen indi ngeen ko, ngeen def une forte délégation ànd ak seen grand frère Émile Touré. Ñu gis aussi bu loolu weesoo côté nu ma di beneen folox bu mujj, folox extension 3 di Xelkom, ñu gis ne Ablaye Goy aussi def mobilisation bu mel noonu. Mais yéen nag ngeen def ba réussir mën a génne nit ñi? Pourquoi pas yeneen seen yeneen mbokk yi nga xamante ne yéen a bokkal biir parti bi mënuñu def comme noonu?
Waaw, xam nga Olof Njaay dani, gis nga nit bul nekk ci benn affaire di ko dundee. Dee ko dundal. Ñun parti APR biir Falox Wolof, ñun dundeewuñ ko, dañ koy dundal.
Macha Allah.
Te je pense que loolu dafa am benn lii boo xam ne bu am solo la, boo xam ni leader yi dañ see war a bàyyi xel. Ñun nee naa la amuñu benn secret lu dul wàcc sur le terrain, sensibiliser la population, wax ak population bi. May nuyu de passage ki nga xam ne moo nekk le coordonnateur Émile Touré. Nekk un homme engagé, nekk un homme digne de son nom. Nekk koo xam ne dafa bugg monsieur le maire Maguette Sène. Il travaille sans bruit. Kooku moo nekk monsieur Émile Touré.
Loolu gis nañ ko.
Loolu moom je pense que ñëpp gis nañ ko. Du nuyuwaat de passage ki nga xam ne moo nekk
Mais seen oto yi bëri na, ñaata la?
Non, ñun ñi ngi indi sept oto maximum. Ñi ngi Parce que six oto lan nu waxoon, mais grâce à Émile Touré ak engagement moom moo jëlaat ci xaalisam, propre xaalisam, utaat beneen oto ak yeneen yoo xam ne def na ko ba nu ñëwee si ñi nga xam ne ñoom lan àndaloon.
Sept oto bëri na de.
Parce que tamit bul fàtte, il y a de cela presque 2 semaines ou bien 3 semaines yoo xam ni tëddatuñu, nelawatuñu, lekkatuñu, naanatuñu, nekk sur le terrain di sensibiliser les jeunes, di sensibiliser les vieux, di sensibiliser les femmes. Defe naa soo bëggee mën naa laan ay preuves yoo xam ne mi ngi sama téléphone. Soo duggee sama compte Facebook, à chaque fois damay def des publications, damay envoyé pour wan ni tey ñi ngi fii, suba ñi ngi fee, ñi ngi fële. Te ba léegi duñu tëdd, duñu nelaw jusqu'à présent. Tey incha Allahu rabi suñu amoon ay jeunes yoo xam ne dañ noo woo, dinañ leen fekk si. Parce que ñun suñu liggéey lenn kese la, mooy naka lañ mën a def ba fa lox bi nga xam ne foofu lañ dëkk, ñun ñu gën see gis suñu bopp si li nga xam ne moo nekk politique gu Maguette Sène, donte gis nañ ko si mooy loolu noonu. Parce que danoo am benn maire boo xam ni moo nekk meilleur maire du Sénégal parmi les 367 maires, nekk directeur du COUD, te directeur du COUD como du ko nekk. Nekk c'est pas n'importe qui koo xam ne moo koy nekk. Kon ñun li tax nit ñi jox nu bopp, parce que démb kon yaa ko wax, nit ñi gis nañ ko, lu ne fàng kenn du ko jeex. Démb danoo def une démonstration de force boo xam ni ñëpp tey ñoo koy saluer. Parce que ñun dañoo tëddoon auparavant, am fu nu nekkoon, nekk ak ñoom, di liggéey ak ñoom. Tey suñ demee tey ba la population woonu xamal ni yéen ñii kat askan bi mereegul leen, te balaa laay askan bi di mere, il fallait que ngeen def nii ak nii ak nii. Ñun si lañ toogee, ñun waxtaan, ñun ñi nga xam ne peut-être ñun bëgg nañ terrain bi, bëgg nañ suñu dëkk, bëgg nañ fa lox gënu dëkk, ñu ne pourquoi pas nu ñëw ànd ak jigéen ñi, ànd ak jeunes yi, ànd ak paay, ànd ak ñëpp, ñëpp nu liggéey. Ba moo tax instant bii nii ñi ngi yor suñu benn lii boo xam ni, yor suñu mbooloo boo xam ne, te ñi ngi préparé beneen affaire bu garaaw boo xam ne.
Mais dafa am benn wax boo wax léegi. Boobu bëgg naa nga gën ma ko leeral. Da nga ne am na ñuy dundee, ñuy dundal parti bi, am na ñu koy dundee. Foofu lan nga bëgg a léebu foofu?
Non, foofu lu ma bëgg a léemu, je pense que Souleymane Ndiaye, loolu yaa ma ko gën a xam. Je pense que am na si leader yoo xam ne tey dañuy dundee parti bi, mais duñ dundal parti bi.
Loolu c'est valable pour.
Maanaam lan la? C'est-à-dire dañu won maire ne ko ñu ngi liggéey te liggéeyuñu.
Non, loolu moom.
Dañuy jëriñoo ci maire te liggéey bi war ci ñoom defuñu.
Xam nga, tey am na leen loo xam ne du ma si bëgg di xuus au fond, am na si leen loo xam ne du ma si bëgg di def, mais je pense que ñun xamante ñun suñu biir, c'est nous dans nous. Mbir mi kon li may wax naan duma ku mën sa moroom duma, mbir mi noonu la. Tey fa la xoolaf ku nekk xam na kan moo la mën. Rawatina Kër Mambay ba nga xam ne foofu laa dëkk. Man j'ai pas peur pour jug Kër Mambay n'importe quelle heure, dugg kër gu nekk, mën naa faa dugg, mën naa faa añee, mën naa wax ak nit ñi. Te tey am na ñenn ñoo xam ne tey mënuñu ko.
Mënuñ ko.
Mënuñu ko, quoi qu'on puisse dire, am na ñoo xam ne mënuñu ko. Am na ñoo xam ne mën na nag quoi wax. Te mbir mi du si wax, mbir mi si jëf la.
En tout cas moom def ngeen démonstration de force ak seen grand.
parce que Non. Ak sunu grand Émile, dégg nga lu ma la wax, lii ñëw mooy dàq. Ñun dañuy organiser beneen meeting boo xam ne meeting bu rëy la, boo xam ne soxla woon si kenn. Duñu woo, duñu invité benn village. Ñun waa Falox Wolof, ñun ñoo koy res. Ñun ñooy def suñu meeting, duñu woo kenn.
Monsieur le maire, yaa ngi koy dégg. Kon nag préparel meeting boo xamante ni waa Folox Olof bëgg nañ ko pour wane seen force. Dem wane nañ ko ci meeting bi, mais nee nañ c'est pas suffisant. Il faut nga ñëw ci biir fief bi pour nga gis ñoom le travail de titan bi nga xam ne ñoom ñu ngi koy abattre foofu. Donc Abdou Aziz, bu ñu jógee ci foofu, ñu dem ci guddiñ toll ni, gis nañ ne ñu bari am na ñoo xamante ne ñu ngi bàyyeekoo ci pouvoir bi di ñëw ci opposition bi, comme ni mu amee ñu amee ci opposition bi di dem ci pouvoir bi. Mais loolu, est-ce que nekkul querelle biir APR moo indi loolu? Est-ce que newul jàppante bi mooy bataille de positionnement bi moo waral nit ñi frustré? Parce que dama ko laaj benn kilifa, mu ne mboolem ku génn ci parti bi dem opposition rek, mere woo Maguette.
Non.
Mere woo Maguette, li ngay mere mooy responsable yi nekk à la base. Est-ce que responsable yi waratuñ am beneen taxawaay bu ñu war a taxaw ba loolu? Parce que ñu bëri ñuy dem du Maguette la ñuy mere.
Waaw, xam nga côté boobu noonu dinaa la si tontu. Mais da may permettre tuuti moo wax benn lii boo xam ni mooy loolu, parce que tamit je pense que nit ki, quoi qu'on puisse dire, qu'on se dise la vérité. Nit ñi merewuñu monsieur le maire Maguette Sène, ma di ko waxaat de grâce. Monsieur le maire Maguette Sène, nit ñi merewuñ la de un, nit ñi merewuñ la de trois. Nit ñi, xam nga ñan lan mere? Ñun les leaders, ñun les responsables. Kon par exemple man, en commençant par moi, je peux le dire, parce que tamit quoi qu'on puisse dire, tey ku am fii ñu la bëgg, am nga fee ñu la bañ. Mais damay wax ni nit ki soo bëggee monsieur le maire Maguette Sène muy liggéey, yow intérêt personnel bañ laa tax a jóg. Yow intérêt population tax laa jóg. Même loo mere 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 leader, warta tax ngay génn parti APR di dem di rejoindre beneen parti. Quoi qu'on puisse dire, parce que monsieur le maire Maguette Sène, lu mu warloo nag askan bi lépp def na ko, presque 99 % yëpp def na ko. Instant yi dañuy waxaat presque 1 % moo si des, ainsi de suite, yeneen yoo xam ne ay lii la. Parce que tamit nu bu nu fàtte ni monsieur le maire Maguette Sène benn mandat la amagum. Def si ay réalisation yu am solo. Lu ne fàng kenn du ko jeex. Damay faral di wax naan ku bañ gis lu monsieur le maire def, soo jugee sa kër yeewu, bala ngaa génn sa buntu nekk, takkal say bët ba génn territoire Malicounda doo ko xool. Parce que heure boo xoolee di nga gis loo xam ni monsieur le maire moom moo ko def. Te lu ne fàng.
Jour mu wax ko.
Non.
Nee na léegi moo nee na mu du tontu, nee na du tontu kenn. Dëkk bu nit taxaw di ko critiquer rek, nee na boo taxawee ci dëkk ba di nga gis lu la fa tontu.
Non.
Di nga gis forage bu la tontu, wala case de santé
wala case de santé bu la, poste de santé bu la tontu, wala ndox mu la tontu, wala courant bu la fa tontu.
wala ndox mu la
Non, loolu dafa am. May waxaat li leader yi, ñun en tant que man, en tant que jeune, personnellement Abdou Aziz Faye nekk président COJER, je tends la main à toutes les responsables, à tous les militants et les sympathisants. Maa ngi leen di jox sama loxo, di leen tàllal loxo pour nu ñëw liggéey derrière monsieur le maire Maguette Sène, te bàyyi xuloo bi, te bàyyi xeexoo bi, te bàyyi ñiiroo beeg ŋaayoo bi. Xëy na nit di nga def erreur, mais nga reconnaître ni man def naa erreur peut-être si li nga xam ni moom laa weesu, man kat waroon naa def nii ak nii ak nii si mandat monsieur le maire, parce que élection yi dafa sori woon, ku nekk tëdd di nelaw, xëy na peut-être lii moom moo nu ko yóbbee. Mais erreur est humain, ku nekk day def erreur, mais nga def erreur, reconnaître ni def naa erreur, nu pardonné la, ànd ak yow, liggéeyaat ak yow. Mooy joxewaat de passage ñi nga xam ni ñoo génn ngir mele militants yi, ñooñu kon bëgguñu woon monsieur le maire Maguette Sène. Man de Abdou Aziz Faye, man am na si coordination bu ma bokkoon, léegi génn ma sax si coordination bi, mais damaa génn pour dem jëli yeneen militants yi nga xam ni ñoom ñoo meroon, ñi nga xam ne ñoo nekkoon militants de la première heure, les frustrés, ñi nga xam ne ñoo àndoon ak monsieur le maire Maguette Sène, ñi nga xam ne ñoo ko dalaloon Folox, ñi nga xam ne ñoo ko dalaloon Kër Mambay, àndoon ak monsieur le maire Maguette Sène, te nu gis ni il y a très longtemps yoo xam ne gisuñu leen. Kon nu taxaw poser la question, ñi ngi si lancé boobu noonu. Actuellement jëli nañ plus de 20 et quelques ñoo xam ne ñoo àndoon ak monsieur le maire Maguette Sène. Nee naa am naa ay preuve, damay publier, damay def lu nekk ak lu nekk. Soo gisee sànq li tax ma ñaan monsieur le maire Maguette Sène meeting boobu pour loolu la, pour ñooñu nga xam ne mooy loolu. Te instant yi maa ngi décroché Maa ngi décroché benn leader de taille boo xam ne mi ngi dëkk Kër Mambay, koo xam ne monsieur le maire Maguette Sène xam na ko. Instant mi ngi nekk si opposition bi. Kooku merewul monsieur le maire Maguette Sène, dafa bëgg monsieur le maire Maguette Sène, mais xëy na gars yi ñoo taxoon mu demoon rejoindre ñi nga xam ne ñoo nekk opposition bi. Te actuellement ñi ngi si liggéey bu am solo boo xam ne ñi ngi waxtaan, ñu ngi dugg de gauche à droite, ñu nekk Émile Touré.
En tout cas, toutes nos félicitations. Ci avant dernière question bi sax, question bu mujj bi laa bëgg a wax ni avant ñu jàll ci dernière question bi. Élection locale yi nag ngeen ci fas yéene taxawee? Parce que attention, dafa xam nga opposition bi nga xamante ne moo fi nekkoon ci zone nord bi, moom la gars yi mujj investir. Ginnaaw bi ñu ko investir, donc léegi yeneen parti yi nekk ci ginnaawam yëpp dañuy liggéey ak moom. Yeneen parti de opposition bi léegi nekkatul kenn. Naka ngeen fas yéene pour jàmmaarloo ak moom?
Waaw, ñun gars yi xamante na ñun suñu rappelé élection yi weesu. Ah, 2014. Defe naa ñun opposition, parti opposition lan nekkoon. Xeex ak gars yi ba duma leen, te boobu amuñu woon ay ngàndaay, amuñu woon arme, amuñu woon dara, mais teg suñuy stratégie ba yëkkati leen ba si kaw, dóor leen. Man instant yi nii dama naan.
Foofu ngeen di jaaraat.
Non, dama naan Malicounda amul opposition. Parce que tey ñi nga xam ne ñoo fi nekk di woote naan opposition lañ, di yuuxoo, di def lii nii, pour man tuddee ma leen opposition. Man des mécontents laa leen tuddee. Parce que mënu ma ni nga ne yow da ngaa dëkk si gox, dëkk si ab dëkk. Mu nga gis kenn koo xam ne moom lañ ni moo nekk meilleur maire du Sénégal, yow nga ni kii nanguwuma ni mooy meilleur maire du Sénégal. Non, loolu damaa xamul ban moo laa mën a employé pour tuddee ko pour wax ko. Nga dëkk tamit yow zone, dëkk tamit yow zone nord. Yow, on sait très bien que ni yow conseil municipal nga. Budget bu ñuy wootee biir commune Malicounda, yow da ngay voté wala di wala mën ngaa taxaw contrecarré, te doo taxaw contrecarré. Soo génnee di gëmloo askan bi ni nit ñi mën lan fal wala nit ñi mën lan lii, te bu nu fàtte ni moom moomu di wax. Du ma tudd turam. On sait très bien ku may waxal. Bu ñu fàtte ne papa moo fi nekk njëkk nekk président commission domaniale. Bu lii nii, moom moo fi njëkk a nekk lii nii, nu mu tuddati? Président communauté rurale bu Malicounda. Lan la fi def si loolu? Ñun Falox gisuñu si suñu bopp. Te su jugee di wax waa Falox lii, waa Falox lii, waa zone nord lii, waa zone nord lii, moom avant muy ñëw papaam am na loo xam ne waroon na ko fay def te papaam defu ko fi. Kon ñun suñ nee sa yow sa papa def fi daram, yow nga ne yow doom ji, yow yaa njëkk a ñëw, yow yaa bëgg a ñëw pour relever le défi. Loolu nan xam ne ñun tamit loolu mënta nekk. Nan xam ne si mandat monsieur le maire ma nga see teg sa bët si 22 villages commune Malicounda yi. Kon de grâce, gars yi, muy opposition, muy ñi nga xam ne ñoom lan nekkal, ñi nga xam ne ñoo frustré wu. Ah, ñi nga xam ne man actuellement ñoo nekk Falox Olof, ñoo nekk Kër Mambay. Man Abdou Aziz Faye, par ma voix maa ngi tendre la main ñi nga xam ne moo nekk opposition bi, ñi nga xam ne ñoo nekk militants yi, ñi nga xam ne ñoo nekk feneen. Abdou Aziz Faye pare na pour jox ñëpp loxo, pour seeti ñëpp, pour waxtaan ak ñoom pour l'intérêt de la commune de Malicounda. Parce que nan wax xam ni monsieur le maire Maguette Sène sens la ci commune Malicounda, sens la ci département de Mbour. Tey suñ demee ba soo génnee territoire Mbour, territoire Malicounda, nu naan la fan nga dëkk, nga ni Malicounda, nu naan la abal nu sa maire bi, jox nu sa maire bi. Loolu ñun xam nañ ko. Tamit loolu, voilà, loolu buñ ko fàttee. Kon gars yi, su fekkee ñun defar Malicounda kese moo nu tax a jóg, waajaa ngi mooy monsieur le maire Maguette Sène, waajaa ngi jàpp si moom kat mooy dëgg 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 dëgg.
Macha Allah.
Defar Malicounda.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la, kàddu yi rafet na. Abdou Aziz, balaa ñu kii, dañ lay laaj yan kàddu ngay dënk sénégalais yi lay seetaan te nekk bitim réew, te nekk ci département Mbour bi, waaye rawatina ci commune Malicounda ak ñi nga xamante ne nii tey ji ñoom nga bokkal parti.
Waaw, man de je pense que ñu ma leen di dénk mooy en commençant par vous. Maa ngi lay nuyu di la sant bu baax a baax a baax a baax si invitation bi ni nga ma si dalalee. Parce que tey permettre nga nu peut-être nu am lu bëri loo xam ne dañ koy leeral au niveau de Falox Olof pour wax rëkk-rëkk yeeg yeneen yeeg yooyu. Pour wane ko. Di safoo tamit Senef.info bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, incha Allahu rabi, bëgg naa ko. Waaw, incha Allahu rabi. Passage bu may wax mooy que ni en tant que jeune leader bu Falox Olof, maa ngi jël sama loxo di kat tàndraat laame, di tàllalaat loxo ñi nga xam ne ñoo nekk leaderu Kër Mambay, ñi nga xam ne ñoo nekk leaderu Falox Olof, mais Falox tout court, mais commune Malicounda, maa ngi leen di tàllalaat loxo pour nu ñëw liggéey derrière monsieur le maire Maguette Sène, l'intérêt de la commune de Malicounda, mais surtout l'intérêt de Falox.
Foofu laay ak gën a accentuer woo sama parole, parce que man damaa bëgg Falox, parce que fa laa dëkk ak instant nii. Xam nga lan laay réccu sama giiru dund? Mooy li tax premier mandat monsieur le maire Maguette Sène faluma ko, li tax boobu mu fekk ma Mbuur, parce que ñun dañoo am kenn koo xam ni sens la pour la commune de Malicounda. Parce que soo xoolee monsieur le maire Maguette Sène, lu muy def au niveau du département de Mbour, recruter jeunes yu bëri. Tey mu waroon kaa delloo njukkal hier, mais mu programme mitinu démb bi moo taxoon nu reporté ko pour une date ultérieure. Kon je pense que loolu tamit ñuy waxaat la jeunesse nu gën a takkuwaat di xam ne loolu démb lañ ko jàppoon, mais mitinu démb bi moo tax nu fomm ko. Instant yi ñu ngi utaat beneen date ak monsieur le maire Maguette Sène, di waxtaan ak moom pour def ko, ndax sargal boobu ñu ngi ko war a organiser à Warang. Kon ñu si woowaat département de Mbour ñëpp. De passage, mooy nuyu le président COJER communal, monsieur Guèye Diouf. Mu nekk un homme engagé, un homme digne, koo xam ni day jàppale la jeunesse. Président Guèye Diouf, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, parce que tey lu nu xam ak lu nu mën ak yëpp, c'est grâce à toi. Parce que tamit, quoi qu'on puisse dire, su ne feccum liir neex na, ndey jaa jàpp sa mbaggee. Kon mënoon wax ne yow yaay sunu ndey, see la ñuy nampé, nga nampé ji si monsieur le maire Maguette Sène. Kon ñu ngi lay nuyu, di nuyu tamit le président COJER départemental, monsieur Bara Ndiaye, di nuyu ki nga xam ne moo nekk Papuy, ki nga xam ne tey moo ma dalal fa lox, yaatal ma fa ba tey lu ma am ak lu ma mën yëpp tey ma am ko. Papuy, maa ngi lay nuyu. Marinel, fàttewuma la. Samba Diop, le coordonnateur unité, maa ngi lay nuyu de passage. Yow, su ñëpp meloon ni yow, fa lox jëm sa kanam. Yow gaynde fàkk dëkk nga, te lu la yéene mi ngi si kanam, incha Allahu rabi. Jàpp too bàyyi de même que Cheikh Diouf bari ñëpp daal, président CSAV Abdou Sow, ñëpp maa ngi leen di nuyu, di tàllalaat loxo daal ñëpp, di leen waxaat nu nekkaat si ginnaaw monsieur le maire Maguette Sène, ànd ak moom liggéey. Su fekkee intérêt Falox moo nu ñor, su fekkee intérêt population de commune Malicounda moom moo nu ñor, waajaa ngi jàpp si moom daal. Xam naa ne mooy dëgg-dëgg defar commune Malicounda. Kon di nuyu tamit monsieur le maire Maguette Sène, di nuyu ñëpp daal. Di tëjee ki nga xam ne moo nekk sama yaay, nekk koo xam ne dafa soree si moom, ma tàmbalee si moom, yem si moom rek. Man awma sëriñ, sama yaay mooy sama sëriñ. Kon yaay booy, kontaan naa si yow bu baax a baax a baax a baax. Kon daal di wax ni kàddu yaa ngi di nuyu ki nga xam ne moo nekk président Ousseynou Gaye, di ma permettre, président Ousseynou Gaye, président zone 7 A bis, moom it nekk conseil kon si lii bi COJER Falox Olof bi. Moom it moo tax nu ñeme Mamadou Dione. Di nuyu beneen coordonnateur COJER Falox séeréer bi, monsieur Bassirou Sène, maa ngi lay nuyu. Ah Cheikh, maa ngi lay nuyu ñëpp daal, maa ngi leen di nuyu daal ñëpp. Ku lim da ngay juum. Ñoom lépp responsable yëpp maa ngi leen di nuyu. Nu suudewu, booloo, jiital intérêt Falox. Ñun ñëpp nu xool nan la ñuy retrouver pour toog waxtaan, pour trouver terrain d'entente, pour nekkaat si lancé ba nga xam ne moom lañ nekkoon. Di nuyu Maimouna Diop, la lionne de Falox Wolof. Maimouna Diop, présidente réseau des femmes, maa ngi lay nuyu bu baax. Di nuyu notre conseiller Moussa Touré, di nuyu ñëpp daal. Ku lim da ngay juum daal, nuyu naa ñëpp, waaw.
Macha Allah, mbokk yi, mu nekkoon Abdou Aziz Faye, di nekk président wu COJER Folox Olof. COJER Folox Olof mooy président bi, nekk un jeune boo xam ne bu très engagé la. Ñu tey ñu dalaloon ko, nekk un agent du COUD. Gis nga tey yi nga xam ne jot na ko fi xayma, comme yi nga xam ne jéego yoo xam ne ñu ngi koy def pour jëli ay nit, indiwaat leen ci biir parti bi, waaye it aussi taxawaay bi nga xam ne ñu ngi ko fas yéenee taxaw ci élection yi pour réélire le maire, monsieur le maire Maguette Sène. Donc nag kon nag message bi, yaakaar naa xëy na les partisans suñ ko déggee dinañu góorgóorlu. Jërëjëf Abdou Aziz.
Ok, jërëjëf.
Kontaan nañu.